Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, te sant boppam njëkk kenn di ko sant, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xam ne suñ borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Tey nag xasida gi nuy waxtaane di Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, xasida gu yéeme ci tëggin wi, ci defarin wi, ci xereñ gi, ci madmun bi, ak li ci nekk ci mustaxsanaatul lafsiya wal maanawiya. Xasida gu gànjaru la, xasida gu riis la, boole ay way ak wesar ci biir xasida gi. Ab yaatam ya ma nga tollook 374, mooy saadu texe, bonheur. Allahu akbar. Baxaru rajat la sëñ bi waaye ne ko ca bu njëkk ba, ca Tuubaa gu njëkk ga. Am na ñu wax ne soriwut ak ganek àddina ak Cheikh Mahamadul Fadil. Waaye nag bii ñu yor nii di ko jàng, sëñ bi moom da ko wayaat ginnaaw ba mu jógee ci géej ga, waye ko ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof la ko sëñ bi wayaatee. Bii nga xam ne moom la ñu yor mu siiw jamono ji ñu di ko jàng te nekk 374 bayit. Soo demee ca mujj ga sax da nga ko fekk sëñ bi di fa junj luy wane ne ginnaaw géej gi la. Wal tamxu afaati taxarrubi maal yawma wallati raditu lij maa. Parce que afaati taxarrubi mooy wane ne kon ginnaaw géej gi la. Kon ca yéen Jolof moom la, wala bokk am na ñu wax ne moom la. Baxaru rajas la. Sëñ bi nag mi ngi ko defar ci diggante shahru rajab ak shahru ramadan. Nam ko tàmbale rek ne allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim wa bi xurmati rajabin wa shahbana wa shahri ramadan alladi unsila fihi alquran, ba nim jeexee. Waaye nag sëñ bi mi ngi ñaan ne wa sammi haada al maktuba, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga tuddee mbind mi Mafatihal Bichri, caabi mbégte, wal am ni ak kóolute, wal janna ak ajana. Kóolute googu nag, kóolute googu mooy kóolute gi nga xam ne mi ngi juddoo ci gëm Yàlla, mi ngi juddoo ci gëm Yàlla gu ànd ak dara dara ci bokkaale. Alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi sulmin ulaika lahumul amn. Am na googu lay wax. Moo tax Mafatihul Bichri xasida gu riis la ci wàllu tawxiid, mën na am ñu ñëw ci. Kon mi ngi ñaan sun borom tuddee ko loolu. Waaye mi ngi naan fallaaha asalu bi xaqi wajhihil karim an yajxala hada al maktuba amalan saalihan mutaxabbalan sawaabuhu la yarim. Yàlla képp rek dong lay ñaan ci ak jëmmam ju tedd ji mu def mbind mii haadal maktub di Mafatihul Bichri, na ko def amalan saalihan, muy jëf ju yiw, waaye mutaxabbalan, jëf ju ñu nangu, waaye sawaabuhu laa yarim, jëf joo xam ne ni Yoolam ba du dog mukk. Waaye maa ngi ñaan wa an yusammiyahu taala, maa ngi ñaan sunu borom mi kawe tuddee ko mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Waaye wa an yataqabbalahu minni bi xabulin hasanin, maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma ko moom mafatihal bisri nangu gu rafet. Waaye wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni ma kifayati hammayhima. Maa ngi ñaan Yàlla mu may képp koo xam ne yitte woona ci moom xasida gi, ci moom Mafatihul Bichri mi, képp koo yitte woo sun borom na nga ko may texeg ñaari kër yi, fegal ko lépp lu ko yitteel ci ñaari kër yi. Allahu akbar. Kon ku yëpp ku yitte woo Mafatihul di ko jàng, di ko bind, di ko toppatoo, di ci nabi, képp koo xam daal yaa ngi koy yitte woo rek, na nga am tex ak ñaari kër yi te ñu fegal la yitte ñaari kër yëpp. Waaye nag wa an yaxfira li jaamihi maxtatan, te ki ko dajale Yàlla nga may ko njéggal goo xam ne da nga koy def mel ne ku mosta def bakkaar. Loolu nag sëñ bi ñun la koy ñaanal, ki ko dajale nga may ko njéggal goo xam ne day mel ne ku mosta def bakkaar mukk, waaye nga jéggal ñaari waajuram, jéggal way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi, jéggal julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, amin yaa rabbal alamin. Waaye nga gis nag ci tal ñëb ci njëlbeen nga mu indi ci rajab, allahuma yaa raufu yaa jamilu yaa baaqi, rauk raufu jiimuk jamilu bauk baaqi moo lay jox rajab. Yaa rahmaanu yaa jawaadu yaa badiihu moo lay jox rajab. Rauk Rahmaan jiimuk jawaadu bauk badiihu moo lay jox rajab. Yaa rahimu yaa jaamiu yaa baari'u moo lay jox rajab. Rauk rahimu jiimuk jaamihu bauk baari'u moo lay jox rajab. Ci ñetti turu Yàlla, juróom-ñeenti turu Yàlla mu indi fii rajab. Innaka xulta, soo indi aaya bi nag, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya bu tedd, aaya bu màgg bii nga xam ne mi ngi ci suratul ahsaab, mi ngi ci suratul ahsaab, aaya bu am solo. Gis nga ya ayyuha alladina amanu ñëw na ci alquran 89 yoon, 89 fois. Yi ci ëpp njëlbeenuk aaya lay doon wala njëlbeenuk saar, waaye benn bi képp la ci yaa ayyuha allazina amanu ñëw ci diggu aaya ba, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi moo ko jiitu, soog ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Weeru saxbaan la aaya bi wàcc, moo tax sëñ bi saxbaan tudd na ko lu bari ci biir xasida gi, bari na fu mu ci côté saxbaan. Loolu man na cee ñëw joxe ci ay misaal yu gàtt rek ngir gàttaayu waxtu wi. Fu bari fu sëñ bi tënk, fu bari fu sëñ bi côté saxbaan ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasidak Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, nga xam ne sëñ bi ci tënk saxbaan, nga xam ne bari na ci lool. Te wax naa ne aaya bi moom itam ci saxbaan la ko sëñ bi saxbaan la wàcc. Kon xoolal bayit wi rek da nga gis sëñ bi côté ci saxbaan, mooy fi sëñ bi di wax ci boo xoolee sëñ bi bi mu ne fi mu tàmbale ci wamxu kullama xadara min salika wa xasala wa asli bi xaq waccikal karimi xaqaidi wa aqwaali wa afaali wa axlaaqi wa axwaali islaaha man innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, amin ya rabbal alamin. Ne yaa shakuru yaa alimu yaa baaqi yaa akramu yaa naafihu mooy saxbaan, siinuk shakuru, aynuk alimu, bauk baaqi, alifuk akramu, nunuk naafihu mooy saxbaan.
Gis nga ni ko sëñ bi tënkee foofu ci juróomi turu Yàlla yooyu. Waaye am na ay bayit ci biir xasida gi sëñ bi da ciy tënk Saxbaan. Xoolal: anta sakuru innaka al alimu wa innaka al baaqi laka taalimu yallaahu anta al akramu al haadi al ahad haadi al ahad yaa naafihan laysa lahu kufuwan. Ñaari bayit yooyu sëñ bi cee côté Saxbaan: siinuk sakuru, aynuk alimu, ba uk baax yi ak alifuk al ahad ak nuunuk naafix mooy Saxbaan. Sëñ bi tënkaat ko moom itam ci ñaari bayit: wa habliya sukura wa habliya ilma wala tuwajih sarmadan li sulma. Yàlla nag ma may ak cant, nag ma may xam-xam, lëndëm wala tooñ bul ma ko jubale ba mukk. Waaye wala hab min ka baqaan saafiya, nag ma may des gu set wecc. Waccal kalaami naafi an wa saafiya, sama kàddu na nga ko def muy jëriñ tey saafara. Siinuk sukkuru, aynuk ilm, ba uk baqaa ak alifuk saafiya ak nuunuk naafiya moo lay jox sax baan. Kon gis nga ni ko sëñ bi indi foofu ci ñaari bayit, waaye dañoo dem ba ca kanam rek sëñ bi nag far di ko indi ci benn bayit moom Saxbaan. Sëñ bi kon indi na ko fa ci fu bari, indi na ko ci benn bayit. Boo xoolee: wajxal munajaatika indi ahla min xayriha yaa man ladayhi ahla. Na nga def samay diyaale yow, say diyaale, sa diyaale mu gën a neex lu dul moom, yow mi nga xam ne la gën a neex fa yow la nekk. Allahu akbar. Soog ne shakuru yaa alimu yaa shakuru yaa alimu yaa shakuru yaa alimu baaxi yaa ahad yaa naafihan innaka rabbuna ahad. Taw fi juma sëkk. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay shakur, lu néew la ñuy def nga fay ci lu bari, yow mi xam lépp, yow mi éternel aji des, yow mi nga xam ne yaay unique, yow mi aji jariñe, yow suñu borom yaay kenn. Siinuk sakooru, aynuk alimu, ba uk baax yi, alifuk ahad, nunuk naafi moo lay jox saxbaan. Ba mu ne ba mu waxee loolu shakur ya alimu, da caa teg salli wa sallim wal tubaarik sarmada. Yàlla na nga julli sëlmal te barke ba faw ala nabi, ci kaw yonante bi nga xam ne sil masaaya mooy borom may ya, kooku mooy ahmada, wa alihi ak ñoom, wa sahbihi ak sahabaam. Waaye wa hab li nag ma may bisran mbégte boo xam ne yax bitu ni dana ma ñëwee bii ci moom man xable ña ma jiitu woon. Kon nag ma may mbégte moo xam ne ña ma jiitu woon danañ ma ci ñëwee fii ka ci yow, wa fiihi ak ci moom, shaakiran may aji sant, wa Ali shaakiran aliman baaxiyan laysa yulaaxi salima. Wa habli al ajra wa habli al nafa wa awli dikra wa habli rafa. Gis nga siinuk shaakiran, aynuk alima, ba ak baaxiya ak alifuk ajra ak noonu nafa moo lay jox saxbaan. Sëñ bi nag côté waat ko ci benn bayit: waskur wa allim abqi akrim sarmada wan fax wa mayisu xalbi ahmida. Uskur, siinuk uskur, aynuk allim, ba uk abqi, alifuk akrim ak nuunuk wan fax moo lay jox saxbaan. Kon gis nga te wax naa la aay bi ci weeru saxbaan la wàcc. Kon xasee gi dafa yéeme, dafa bari yu ci sëñ bi côté. Gis nga sax kasu rajab sax am na bay doo xam ne sëñ bi da ko caa côté. Kazu rajab mooy bay nga xam ne moo jiitu li sëñ bi tënkee ne kazu rajab, mooy li sëñ bi tënkee yow mu rajabin, yow mu rajabin. Bayit woowu, bayit yooyu la ko jiitu sëñ bi da caa côté kazu rajab, te mooy ñaari bayit yi ko jiitu dane: waliyakun bi zaydi xayrin wa rabaax wa bi jamalin wa baqain bi mu baax. Gis nga kaafu kun, waliyakun, kaaf googu ak bi zaydi zaay googu moo la jox kazu bi zaydi xayrin wa rabaax, ri rauk rabaax, wa bi jamaalin ak jiimuk Bi jamaalin ak wa baqaa in ba baqa moo la jox rajab. Kon gis nga Kazu Rajab, sëñ bi tënk na ko foofu. Moo tax waskur xurufiya bi xadri saati fii mati man qurriba bil la saati. Ba sëñ bi waxee loolu côté Kazu Rajab nag, mu indi yow mu rajabin, te yow mu rajabin boobu mooy Kazu Rajab. Moo tax yaa faadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqani l imlaaqu, waajaxtuka al yawma wali rasaaxu, kaana bi maa tanmoo bihi al arsaaxu, maxawta anni ma bihi nifaaxu, anni maha wa jaani nafaaxu, radata lii maa saanahu, radata lii maa saanahu lifaaxu, bi man bihi istinaaratil afaaxu, jaa rida wal fawsu wal ihtaaxu, bika kama bika i'talat xitaaxu, bika xtawaynaa maa lahu nastaaxu, salla alayka al akramul xalaaqu. Bis boobu di Kazu Rajab, nga xam ne ci la al Cheikh Mahamadul Fadil gane àddina, te mooy yow mu rajabin, lépp sëñ Fàllu mi ngi ci biir bayit yii. Nga xam ne juróom benn bayit yii lépp Cheikh Mahamadul Fadil mi ngi ci wàllu tawriya. Mën naa caa tudd rek, gis nga indépendance ñu ngi ko am ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadil. Moo tax ja arida wal faws wal ihtaaxu bi ka kama bi ka itlaaxu bi ka xtaway na maa lahu nastaaxu. Allahu akbar. Kon foofu doon naa yem ca wàllu googu. Waaye tëggin wi nag moo yéeme, tëggin wi moo yéeme. Sëñ bi mi nga waxaat naan wa taqabal minni haadihi l xuruf, yow Yàlla maa ngi lay ñaan na nga nangu xarif yi, wa xayraha ak lul moom, yaa man ladayhi xayra maxrufin li wajhikal karim. Sëñ bi nag daal di tàmbali inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, moo tàmbali ahadu salli wa sallim sarmada ala lati samayto ahmada, foofa ba ci aataani al azama wal kitaaba wal taqini al xisaaba wal xitaaba. Diggante boobu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii moom la fi sëñ bi tënk. Gis naa sànq ko fi jàng salli salaatan suyaat bi busari, Yàlla Yàlla na nga julli julli goo xam ne dafay ànd ak mbégte, waaye musalliman nga sëlmal ala fi xaaril basari, ci ki nga xam ne mooy fa xaaril basari, mooy mbégte mbindeef yi. Lil muntaxa aw sil salaatan bi salaam, yonent bi nga xam ne mooy al muntaxa daal, na nga jokkale ci moom, na nga jotale ci moom julli gu ànd ak sëlmal, nekk nga xam ne noonu nga ko wax yow afdalil kalaam, afdalil kalaam, te mooy wax ji gën ci wax yi, te mooy alquran. Kon ngir sa jëmm ju tedd ji, na nga saxal julli gu ànd ak mbégte ñeel ki nga xam ne ak kawam dafay gën a màgg rek di jëm kaw. Li wajhikal karimi xalidi salaa maxa salaamin li liti tan moxulaa wasir li muxtaarika maa laa yanxasir minal munaa yaa naasiran li muntasir. Yow mi nga xam ne yaay dimbali kuy sàkku ndimbal, na nga jot ña nga àggale ci ki nga xam ne yaa ko tànn na loo xam ne mënu fi koo takk ci ay xéwal. Soog na naafi aw sil li nabi maa yarxaba fii fa antal waahibul muraqib. Kon gis nga noonu la ko sëñ bi tënkee. Bi mu indee nag inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sëñ bi nag soog indiwaat nag ay salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina wa ala Ali sayyidina Muhammad, bam jeex allahumma bi xaq wa ci laay taxalal karim. Ba tey ma nga doon ñaan naan waccal na nga def haadal kitaab haadal maktuba, haadal maktuba. Sëñ bi indi na ko ñetti yoon gun bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam, na nga def mbind mii di muqaddamatul bis mafatihul bisri, mu bokk min muqaddamatul bisri, mu bokk ci prémisse mbégte ak sécurité ak ajjana yi nga xam ne moom lañ dikk ñu ragal Yàlla. Soog indi asalaatul ummi, soog indi salaatul faatihi bi nga xam ne sëñ bi wax na ci Kanzul Muhtadin benn yoon bi rek dafay tolloog 600 000 fois geneen salaatu gudul moom, te sëñ bi def ci lu rëy a rëy rëy. Waaw, mu nekk ci wirdul maaxuus yi ci ëpp ci wirdul maaxuus mi ngi ci, bu dul xaatam bi rek salaatul faatihi mi ngi ci. Yi ma gisagoon nag laa wax, dajale goon naa lu mat téeméeri wala ay xasid yoo xam ni salaatul faatihi mi ngi ci. Yii ma nga nekk ci ñaari tarjumaan yi, bu njëkk ba ak mujj ba, yii mu nekk ci bu njëkk ba dong, yii mu nekk ci bu mujj bi dong. Kon ba loolu jeexee nag, sëñ bi indiwaat nag yàllaahu salli abada. Ba bunt boobu jeexee nga xam ne moom bariwul, juróom-ñeenti bayit rek la. Mu indiwaat ay salaatu, indiwaat yàllaahu yaa xafiisu. Ba bunt boobu jeexee nag, mu soog a ñëw nag ci indi nag inna Allaha wa malaikatu yusalluna, mu indi ko nag par ay tur, tur Yàlla ngeen ci gis rek dafay jàpp inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu Taslima. Foofu nag bi ko sëñ bi laata indi, dafa indi ay salaat yu bari, mooy allahuma salli ala Muhammadin hatta la tusqa salaat wax fi li wali walidiya wali muminina wala ñaan Yàlla jéggal ko, jéggal ñaari waajuram, ñi gëm Yàlla góor ak jigéen, jullit ñi góor ak jigéen, ñi dund ci ñoom ak ñi faatu. Yow Yàlla yaay aji nangu ñaan ji, na nga def, nanga ma def ma bokk ci sa jaam yi nga gën a sopp, nanga ma def ma nekk mbégte ñeel sa mboolem sopp yi ci li ñëw ak ci li teew ak ci li ñëw. Yow Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan. Sant Yàlla cant gu am solo. Yàlla cant gu sax ñeel na la, cant goo xam day sax ànd ak sax gi. Yàlla cant ñeel na la, cant goo xam ni du jeex mukk, ni nga xam ne sa xam-xam du jeex. Cant goo xam ne amul yem waay, ni nga xam ne sa coobare amul yem waay. Am cant ñeel na la, cant goo xam ne nii ki ko wax dara du fayam lu dul sa ngërëm. Ci xefa xipp gune nooy gune. Noonu la ko toppee sant yooyu ba mu jeexee nag mu indiwaat inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi, indi aaya ba mu jeex mu ne labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kullu baydayka abduka xadimu abdika bayna yadayka taaliban bi jaahi minka fi daarini xayrayka xayran bika fika li wajhil karimi wa kawnaka lahu bi tawfiqi wal inaayati wal karimi yaruum. Soog indi yallaahu ya ahadu. Gis nga ahadu googu mooy inna, alifuk inna gi. Yallaahu ya naafi mooy nuunuk inna gi. Yallaahu ya naafi mooy sàdd gi. Yallaahu ya ahadu mooy alifuk allaaha. Yallaahu ya latiifu mooy laamuk allah gi. Yallaahu latiifu mooy laamuk ñaareel ga. Noonu la ko toppee ba ci wasalli yaa haadi mooy haadu hal kubéruk inna Allaha. Noonu la ko toppee ba ni xasiide gi jeexee. Kon turu Yàlla yëpp loolu lay jàpp. Xasiide gi nag xasiide ak salaatu ala nabi la. Waaye Sëñ Tuubaa xam nga ne nee na liyam tidaaxun bi salaati musija, Yàlla may nga ma, Yàlla am naa ay tagg yoo xam dama ko mixi ak julli ci yonent bi, waaye usalli alayhi bi madihin mulih, julli gi tamit dafay booleeg di tagg yonent bi. Ma fàttali bi sëñ bi tagg na ci yonent bi tagg yu am solo. Katabtu anal muntaxa xat faaxa man mada wa man yaati wa man fi sa saman. Bind naa man Sëñ Tuubaa ne al muntaxa mi Yàlla tànn moom daal xat ci lu wér kawe na ñi wéyoon ak ñi ñëw ak ñi fi ak ñi nekk ci jamono ji yépp, muntaxa kawe na leen. Waaye jullit sun borom ak sëlmalam sun borom mi aji des Yàlla na sax ci ki nga xam ne ku mel ne moom jigéen juru ko. Xoolal yooyu tagg, gis nga man ko mel ne ko musalliman ala faxaaril basari, kooku mooy tànneefu, mooy mbégtem, mooy mbég, mooy puukarewu mbindeef yi. Kon tagg yu mat sëkk da ko indiwaale ci biir xasiida gi nga xam ne mooy Mafaatihul Bichri. Dafa ràññi ko ci julli ci yonent bi, waaye dafa ràññeeku lool ci tagg yonent bi. Yàlla Yàlla nga julli sëlmal barkeel waxtu wu ne ci sa soppe bi, sa soppe bi nga xam ne mooy xabiba saalihiin, mooy soppeb mbooleem ñu baax yépp, mooy xabibi afdal wara, mooy ki soppeb, mooy afdal wara, mooy ki gën ci mbindeef yi. Kon gis nga ni mu fiy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waskur xurufiya bi xadri saati fii mathi man quriba bi saati, na nga gërëm sama araf yii ci kem sa jëmm yow sunu borom, xaraf yi nga xam ne fii mathi man xuriba bil la saati, ci tagg ki nga xam ne man xuriba bil la zaati. Kon gis nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu neex, tagg yu yéeme moom la ko ci def. Tagg yi sax wax na ko ci biir, da koy def bil itnaab, tagg yi da koy détaillé. Xam nga loolu lu yéeme la, te loolu sëñ bi wax na ko ci biir xasiida ak Mafatihul Bichri. Nga xam ne tagg yu neex, tagg yu gànjaru moom la ci sëñ bi def. Kon loolu moom ku xool xasiida gi da nga gis tagg yi ni mu ci fësee, ni mu ci feeñee. Wasalli yaa waduudu an janaabi ala lasi madaxtu bil itnaabi. Njort naa ne bayit woowu am na ci biir xasida gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri. Wasalli yaa waduudu an janaabi ala lasi madaxtu Bil itnaab bi gis nga mu ngi noonu. Kon tagg def na ci itnaab ci tagg yi. Waaw, tagg na ci yonente bi. Wasalli yaa maliku wal tusallimi ala al muqaddami ashafi al alimi. Xam nga xoolal tagg yooyu lu ko gën a rafet ci tagg. Waaw, amul lu ko gën a rafet ci kañ yonent bi amul. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala nabi sidi masaay ahmada. Nga xam ne bayit bi xab wi day doon julli ci yonent bi, xab wa ci des doon tagg ci yonent bi. Xam nga loolu wasalli yaa maliku wal tusallim mooy julli gi, alal muqaddimi shafi al alami mooy tagg wi. Te daanaka noonu la ko defee ci biir xasida gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri wal amni, nga xam ne tagg wu am solo. Wasalli yaa ahadu bi taslimi, gis nga julli ci yonent bi la, waaye alal si buxisa bi taalimi inama buxistu mualliman moom lay juñu foofu. Gis nga moom itam tagg wu rafet la. Léeg-léegi mu indi bayit, waaye bayit ci topp yëpp moom itam nekk aw tagg. Wasalli yaa man yasrul xuyuba bi karamin wa taxlamul xuyuba ala la si faaxal baraya turan maha salaamin lee yun mil birra. Nga yooyu tamit tagg yu rafet la. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay suturaal ayib di xamle kumpa, na nga julli ci ki nga xam ne kawe na mbindeef yépp, dépassé na mbindeef yépp. Kon gis nga xasida gi daal xasida ak julli ci yonent bi la, waaye en même temps tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu neex, tagg yu rafet. Wasalli yaa mu yasiral xasiri maha salaami ka bila taxtiri ala nabil muntaxa al mufaddili. Waaye nag xasida gu bari njëriñ la, xasida gu bari njariñ la, xasida gu fees dell la, xasida gu baatine la, goo xam ni lenn ci ay njëriñam sax sëñ bi da ko wax ci biir xasida gi. Lenn ci ay njëriñam sëñ bi da ko wax ci biir xasida gi, ñaan ko ci, ñaan ci sun borom. Xoolal bayit wi ci tagg wi: wasalli yaa haadi, yow Yàlla, yow mi aji ginn, Yàlla nga julli salaatan laa tarim, julli goo xam ne du dog mukk. Waaye wasalli man na nga sëlmal xayra salaamin, gën gi sëlmal, wala na nga dolli wóolu gën nga dolli wóolu goo xam ne laa yërim du dog mukk. Ala nabi, ci yonent bi, wa rasul, ci nabi wa rasul ak ka nga yónni, alfaayiq, ki nga xam ne moo kawe dépassé yëpp, Muhammadin xayral baraaya arraiq. Xoolal tagg wu rafet woowu, tagg wu neex woowu. Kon xasiide gi daal mi ngi noonu, xasiide gu fees la. Xam naa maa ngi bëgg a guddal, fi may daane rek indi ci rek tuuti lenn ci ay njariñam te sëñ bi waxal ko boppam ci biir xasiide gi, ñaan ko ci. Nee na: wajxal tihil xuruufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun xarsalima. Na nga def xaraf yii di Mafaatihul Bichri mu kawee lépp loo xam ne ab taalifkat mas na koo taalif mu mucc ayib, na ko Mafaatihul Bichri bii féete kaw. Wallahu akbar. Moo tax jële naa ci ñaar ñoo xam ne ku ci ne xam naa la ngay ku wér, nga wax ci Mafaatihul Bichri wax ju rëy rëy ci diggam ak Jaalibatu Maraaxib, xasida gu yéema googu te Seexul Xadim wax ko. Nga xam day mel ne Mafaatihul Bichri bu doon wecceeku 10, ku la jox benn jaalibatu, ku la jox benn jaalibatu desal na la juróom-ñeenti tànk. Sëñ bi mi ngi naan: wa bashiril xuura bisil xuruufi wa xayruhunna min sawil muxraf. Gis nga xurul ay nii, na nga leen bégal ci xaraf yi di Mafaatihul Bichri ak ñu dul ñoom, na nga leen bégal ci Mafaatihul Bichri. Kon xasida goog day bégal xurul ay nii. Kon Mafaatihul Bichri daal mi ngi noonu. Sëñ bi tamit wax na ci wax ju am solo, wax ju yéeme, wax ju yu wane kawek xasida gi di Mafaatihul Bichri. Xal bi jaahil Mustafa aadaati Wala la ko jiitu sax, wali barik fi jamil xarakaati, Yàlla nga barkeel ci sama mboolem yëngatu yëpp, wa sakanaati ak mboolem dal yëpp. Wacc àll naa na nga ko def barakaat muy ay barke. Waaye wacc àll na nga def bi jaaxil Mustafa ci barkeb ku ñu tànn ka aadaati samay aada takaruman ci sa teraanga ka amali saadaati mel ne jëfi sang ya, samay aada na mel ne jaamu Yàlla sang ya. Waaye wacc àll na nga def bi xaqi wàccikal karim ci ak sa jëmm ju tedd ja, yaa mu'tiyal minnaati wa takrim, yow muy joxe xéewal ak teraanga, na nga def tihil xurufa araf yii muy Mafatihul Bichri ka jamii salawaati mu mel ne mboolem julli yi ala nabi ci yonent bi, yaa mujj ba taxawaat yow muy aji nangu ñaan. Kon Mafatihul Bichri mooy senteesu salaatu ala nabi yëpp, mën naa wuutu cheikh bu mu mën a doon ci salaatu ala nabi, mën naa wuutu téere bu mu mën a doon ci salaatu ala nabi. Loolu la sëñ bi ñaan fii, moo tax ñu wax ne ku ko jàng da ngay set wecc ba mel na liir buy sogo juddu. Fa may daal rek mooy nettali ñaari nettali ci Mafatihul Bichri. Am na sama benn xarit, sama wëlëre, koo xam ne ni mas naa dem ci ab dëkk, am nitu Yàlla bu mag bu defoon xar baax gu mag, xar baax gu mag la nitu Yàlla boobu defoon, mooy mu di ko do nekkoon wëlëre, mu di ko topp tur Yàlla ba dem ab dëkkam. Waaye Yàlla dogal na ba mu fa fanaanee guddi googu Mafatihul Bichri la fa jàng. Borom dëkk ba nag am na wilaaya, ndax bañ xëy suba dafa woo mu ñëw, mu ne ko dëkk bi maa ko yilif, li fi ne xam naa ko, bii gis naa fi leer goo xam ne nii gana ko fi indi te yow yaa fi gan, wax ma loo fi liggéey biig. Mu génne Mafatihul Bichri wan ko, mu ne ko ah kon kay leer gi ma fi gis kon lii la. Daal di ko wax nu ma koy defee ba am ko, nu ma mën a def ba am xasida gi di Mafatihul Bichri. Keroog génn na 10,000 jox waa jooju ko doon sàkku ci moom tur Yàlla, jox ko 10,000 ngir mu indil ko xasida ak Mafatihul Bichri. Allahu akbar. Bi ci def sama benn xarit, sama benn wëlëre bu sell ku ma xam, ma nettali ne dafa gént gis baayam ci penc mi, baayam ñu ngi ko denc ci armeel yi jumaa yi, mu gént gis baayam ci biir mbooloo mi. Waaye fa gént ga daanele mooy mujj naa gis baayam bañ taxaw di waxtaan. Mu ne baayam xanaa dangaa tëddul sa biir bàmmeel, ndax ñi faatoo dañoo war a tëdd seen biir bàmmeel. Mu ne ko man dama daan jàng Mafatihul Bichri, te képp kuy jàng Mafatihul Bichri ba faatoo dañ lay teggil traayu bàmmeel, dañ lay boyal fu la neex man ngaa dem. Daan ne ko kër gi dama fay ñëw bis bu jot, waaye yéen ma dul yëg. Allahu akbar. Kon Mafatihul Bichri mi ngi noonu. Xam naa fi may daane rek mooy képp koo xam ne am nga soxla, jàpp ba set jublu penko, jàng ko te waxoo loo ci ñaan mu sotti bi isnillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.